Tàmbale ak information bi nga xam ne daal dina wàcc tey ci bëccëg gi ak nomination bu Amadou Ba ci poste bu premier ministre. Maa ngi ko doon wax sànq boobu ak léegi ñu ngi ko doon xaar depuis bañ ko réhabilité ci décembre 2021. Tey ci septembre 2022 ci lañ ko daal di tabb, jarale ko nag ci décret numéro 2022 17 74 du 17 septembre 2022. Alors imam, gannaaw nomination bi, jàngat bi ngay def, lecture bi nga ci am, ban la?
Waa, lecture bi ci képp koo xamante ni bëgg nga wala séntu woon nga développer wala développement Sénégal, Yàlla dogal ñu nekkoon ci benn cercle boo xamante ni cercle bu wóorul woon la, te mën nañ ko tuddee cercle au lieu république, royaume. Mooy ni Sénégal ñu ngi ko doon jiite ak jiite nguur buur, au lieu ñu jiite ko jiite ak état.
Wàllu népotisme.
Waaw, xam nga moom lañ doon def, ça fait 9 mois ou 10 mois yoo xamante ni pëccëxoo bi dafa bari. Naam sax pëccëxoo bi, nit ñi ñu ngi yaakaar ne après nomination premier ministre wala ministre yi ci topp yëpp, gouvernement bi, pëccëxoo bi dana arrêté, mais tey lay gën a takkarnaase.
Ah bon?
Waaw, tey lay gën a takkarnaase parce que li fi nekkoon 9 mois yi, askan wi soxla ko, seen droit may leen ko, seen constitution may leen ko, ñu xañ leen ko. Ka leen ko xañ, la taxoon mu xañ leen ko ba léegi mu ngi des ci moom.
Muy lan?
Muy bëgg a doon buur, bëgg a doon bummi. Loola nag, ku yaakaar ni jël premier ministre teg ko mooy tax loolu dootul nekk, wala peut-être premier ministre mën nañ ko teg ci pour mu dérouler li nga xamante ni moo nekk ci xelu ki ko tànn teg ko fi, mais li nekk ci xelu ki ko tànn teg ko fi, mais nekkul ci xelu askan wi, parce que Abdou Khadre, askan wi wane nañ seen bopp ci élection municipale yi, est askan wi wane nañ seen bopp ci élection législative yi, mais réponse bi ñu doon séentu ci ki ñu jëmale message boobu muy Macky Sall, réponse bi ñu doon séentu ci moom démb wala tey, tey la su ma juumul.
Démb.
Jàppatuma ko sax parce que man, xam nga, nit ñi damay faral di wax ni tey bu ñu nee président Ousmane Sonko mooy wax, ni nga koy sentir ni nit ñaa ngi koy bàyyi xel. Tey bu ñu demee bay ba tey jii ki jiite réew mi di wax, ngay xool ci mbedd mi. Bu njëkk da ngay xool mbedd mi, kenn du fi nekk, dañuy programmer ni boo tey njiitam réew mi mooy wax, ñëpp dañuy toog concentré wu. Ku doon dawal oto sax da ngay droité teg Sud FM wala nga teg seen télé bi wala nga teg yeneen réseau yi nga xamante ni mën nañ ci déglu pour nga déglu lu muy wax. Mais bi muy def discours bi, boo génnee démb da ngay xam ni am na loo xamante ni nekkatul. Léegi nag, ndax ki ñu indi tey teg ko ne mooy premier ministre, bon, ak bi avant mu koy teg li mu wax nit ñi, est-ce que loolu ku ko mënta doxal ci 9 mois, ku ko mënta doxal ci 9 mois, amoo yéene def ko ci 9 mois, Abdou Khadre, boo toogee ba moins de 15 mois dese la fi, mais est-ce que politique boobu suñ la waxee ne la dinañ ko tëral, war nga ko gëm? Man personnellement am naa sañ-sañu ne gëw ma ko. Léegi nag, d'accord, ku xool Amadou Ba xam ko dëggantaan ak fi mu jaar, da nga xam ni place bi mën na ko feese, mais liberté bu muy exercer, maanaam liberté bu muy jëfandikoo li nga xamante ni loolu la place bi laaj, liberté boobu la dul am.
Est-ce que teelul ñu évaluer loolu? Mënuñu xaar mu doxal?
Du fii laa la ko waxee Sénégal 7. Mosuma la wax ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala luy dañ. Dañ ko tënk te nañ ko tënkee woon ba léegi moom lañ ko tënk. Gis nga ni ñu tënkee woon askan wi ci seen yelleef, ci wàllu constitution, ci wàllu loi yi, ci charte yi réew mi tëral depuis durant 9 mois. Mais ku ma bëgg a waatal ne ma ay 12 mois yeeg yooyu, Amadou Ba dana fi def Sénégal loo xamante ni comme discours bi Macky Sall tëral démb, président Macky Sall wax démb, dana ko réaliser diggante 15 mois. Mais kooku kuñ ko wax war loo ko gëm.
D'accord, mais nee na Macky Sall nee na li tax mu fal ko wala li tax mu tabb ko mooy Amadou Ba dafa compétent, dafa am dévouement, dafa ànd ak pragmatisme ci na muy doxalee. Ndax bu ñu fàttali ko plan Sénégal émergent ba muy tàmbali, Amadou Ba moo nekkoon ministre des finances.
Kañaloo ko Macky xam?
Xamu ko woon ci 9 mois yi, compétence am xamu ko woon ci 9 mois yi.
Mais est-ce que évalué wul gis ne jamono jii nii dafa gën a soxla?
Évaluation amu fi évaluation en tant que homme d'État.
Oui.
Nga ñëw ci ñu jox la 2019 xaw ma 9 mois avant. Avant 9 mois yi nga war a teg li ñuy tuddee gouvernement boo xamante ni day am premier ministre. Mais Amadou Ba mu ngi fi woon wala nekku fi woon? Waaw, lu tax jëliwu ko? Xanaa léegi lay soog a xam compétence bi mu des 15 mois. 9 mois yee nag boo ko jëloon teg ko ci 15 mois yi, peut-être da nga am 200 wala mu jege ko.
Mën nañu jàpp ne ay calcul politique moo ko waroon wala?
Mais yow ma gën a xam li nga may poser comme question. Mais calcul politique yooyu du jàll, ñaar a koy tëral. Ñaar mooy nekk te maa la ko wax fii nga jàpp ko. Calcul politique wala bëgg na négocier ak président Ousmane Sonko. Wala boog du ma ni négocier sax, bëgg na coono ak diisaay bi mu bi nekk ci koom ci président Ousmane Sonko wàññi ko ci moom. Xamul fu mu koy jaare nag, parce que xam nañ Amadou Ba cër bi mu jox président Ousmane Sonko, xam nañ Amadou Ba, xam nañ président Ousmane Sonko cër bi mu jox Amadou Ba. Peut-être mën na gis ne mbir bi diis na ci loxoom ak lii xew bërki démb ci wàllu législatif bi ak lii xew assemblée nationale, mu ne ah, il faut ñu tourner page yenn yi pour seet nan la ñuy jëmee ci kàddu yi diiseeg yooyu yëpp ñu mën ko teg de côté.
Est-ce que
Man natt boobu laa teg. Natt boobu laa gën a jàpp ne moom lay seet sax ay affaire politique politicien. Ba bu ñu duggee ci assemblée ma wax la ne la foofu politique politicien lay teg, mais du dem.
D'accord, dinañ ñëw ci assemblée boobu sax ak li nga xam ne moo fa xewoon.
Mais Amadou Ba, ah, sama xalaat du ma nax.
Oui.
Président Ousmane Sonko sonal na président Macky Sall sonal goo xamante ni moom bëgg na rocc ku ci sonal googu muy wut wàllu.
Lecture boobu nga ci am.
Man lecture boobu am naa ko ci. Jox naa la benn lecture bu njëkk bi.
Oui.
Beneen lecture bi mooy moo boobu lecture. Son coono boobu moom ku ko nangu ak ku ko nanguwul am na. Léegi nan la ciy génne? Làmb na fu nekk, peut-être mën na jaaree ci Amadou Ba. Mais li gën a yomb rek pour digganteem ak président Ousmane Sonko, mu noppalu, président Ousmane Sonko noppalu, mooy candidature président Ousmane Sonko bu mu ci jéem, bu mu ci laal, bu mu ci wax leen. Bu mu ci jéem, bu mu ci laal, bu mu ci wax leen. Beneen bi ci des, jëmmi Ousmane Sonko, même bu fekkee ni du moom président Macky Sall, ñi nekk ak moom di, parce que léegi li ma mën a gëm, li am na lu may gëm leneen, parce que Mimi Touré génn na, honorable député génn na, wax na ni nga xamante ni ñu ngi koy doxale ci affaire dynastie Faye Sall. Kooku kon mën naa jàpp ne mën naa wax ni président Macky Sall bu génnee ci mbirum li ñuy teg di ko tëralal ndëgg sërëx gi ñuy tëralal président Ousmane Sonko, boobu moo gën a yomb di jëlee ay premier ministre yoo xamante ni peut-être mën nañu wax ak Ousmane Sonko wala ñu wax ak moom.
Mais kon est-ce que bu boobaa xel yi warul dem peut-être ci benn préparation à une troisième candidature?
Non, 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 c'est fini, loolu tegu na de côté.
Ah bon?
Loolu même ba démb, ba avant démb bi muy wax mu ngi ci xelam. Mais loolu lecture bi ma am ci discours bi mu def, loolu génn na ci xelam. Xanaa kañ leen beneen lecture laa am te sañ naa ko am. Mooy muy xalaat diggante Amadou Ba ak li mu fal président assemblée. Peut-être mën na am yoon wu muy jaar ba xëy def leen candidat, wala yoon wu muy jaar ba xëy na mes dem ñoom ñu wuutu ko pour 6 mois wala un an.
Amadou Mame Diop.
Bon, ñu seetaat nan la ñuy tëggee élection yi. Mais troisième mandat, non, c'est fini.
Oui.
Man sama lecture loolu laay def.
Macky noppi na ci.
Man xalaatu ko. Keneen nag ko am beneen lecture tamit, xam naa am na koy seetaan nee na ma yow xamoo Macky wala xamoo kii.
Ah, ñu bëri dinañ ko wax moom.
Mën na signaler droite. Waaw, maa ngi ñëw rek, mën na signaler droite jëm gauche.
Oui.
Mais dafa am loo xamante ni bu tegoo ci yow, pression bu tegoo ci yow, mënuloo ci dara. Te man dama ko natt, dama ko natt.
Jàpp nga ne Macky mu ngi sentir pression?
Dama ko natt démb ci solin ak ci waxin. Mu ngi ci pression bu métti. Bu méttee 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 métti. Te am na loo xamante ni du ñu ko xóotal. Mais xam nga li tax tey maire bi nekk Saint-Louis, li mu man sama njort, man li ma tegoon mooy ni Mansour Faye bu fekkoon ni tey gagné na xale bële ñu koy tuddeeti mon frère Abba Mbaye, kon Mansour Faye mooy toog assemblée wala mu toog premier ministre.
Mansour Faye. Abba Mbaye.
Mais malheureusement noot nañ ko, xale bi noot na ko, gagné na ko, mais amatul fu muy jaar ak moom. Mais bu dul woon ak loolu, kon Mansour Faye lay jël, soit mu teg ko mu nekk président assemblée nationale wala mu teg ko mu nekk, parce que président Macky nekkatul ci dynamique gu man maay jiite réew mi.
Xam nga lañ doon lañ ni ko Mimi Touré waxe bokk. Nekkatu ci dynamique gu man maay jiite, man maay si le président de la République du Sénégal, mais dafa nekk ci dynamique gu liñ doon wax président Ablaye Wade. Mooy bàyyi ba doom ja yaay ja. Léegi nag li rax léegi mooy dynastie Faye Sall, te mu fees te mu fees. Wala boog dynastie Faye Sall, bu ma ko waxee mooy xaritu Faye, xaritu soxna si, comme kii ñu teg Assemblée nationale ak yi mu seq ak moom yëpp ak yeneen ak yeneen.
Mais bu dee dañu am ay compétences, lewul ñu.
Te booy seet sax, boo naan dynastie Faye Sall, boo ciy seet famille soxnaam ñoo ci gën a bénéficié wu. Parce que boo daan wax da nga naan Aline Sall, mais Aline Sall léegi bon, effacé nañ ko.
Fay na.
Fay nañ ko, fay nañ ko. Léegi li ci des, ñoom ñu ngi xool nan la ñuy calculer pour ëllëg. Mais nag wayamkuruuna wayamkurullah wallahu xayrul makirin. Nañu def daal, ñu moytu daal juum ci li ñuy nas, parce que fekk na Yàlla tëral na nasam bu yàgg, te nasu Yàlla moom mooy dem.
C'est ça. Alors dañuy ñëw, imam, un instant ci li nga xam ne mooy xaar gouvernement bu bees bi. Dans quelques heures war nañu tabb ñi nga xam ne ñoo war a composer gouvernement bi. Mais Macky Sall wax na ko, Amadou Ba feddali na ko, un gouvernement de combat la ñuy mettre en place, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup d'enjeux, beaucoup de défis yoo xam ne mu ngi leen di xaar, notamment sur le plan social, sur le plan économique, crise bi nga xam ne jaar na.
Abdoul Mbaye ku ko tegoon?
Macky Sall.
Demal dellu ca discours yooyu nga xoolaat ko ba xam nga xayma ko ak discours Amadou Ba bii bi mu ko nommé barki dem.
Yaakaar mënul am ci Amadou Ba.
Ma ni la Abdoul Mbaye laa la wax. Macky Sall la ko jëloon. Discours ba mu teniroon ba mu koy jël ak discours bi Abdoul Mbaye tëral, demal nga delluwaat ci ni ñu koy tuddee ci YouTube nga xool li ma la wax, wala Google nga xool li ma la wax, da nga gis ne li ma la wax mooy li nekk. Du ci wax, wax jompul mbuus la olof wax. Gis nga Abdou Khadre, tey boo demoon jël, allahu akbar, boo demoon nga jël mbuus yi def glace 10 francs di ko jar, nga xëy suba ba jant so di ratatati di ca wax, boo ko takkee teg ko ci balance, boo ko pesé doo am 1 gramme. Jëf moo am solo. Abdoul Mbaye.
Mais Amadou Ba jëfagul.
Waxuma la Abdoul Mbaye sax, sori na, sori na. Abdoul Mbaye sori na. Suñu jigéen ji tey jii ñu def nii ñu ko def.
Mimi Touré.
Mimi Touré jaar na fi. Dama seet discours am, lan la wax. Même discours, même personne presque, même langage.
Luy blocage bi ci sa avis?
Ah, loolu mooy question bi ñuy seet. Loolu mooy question bi nga xamante ni ñëpp moom la ñu war a duut baaraam, ñëpp moom la ñu war a xeex pour mu jóg, pour mu taxaw.
Mais est-ce que
Mooy ni mën naa ko man dong, sañ naa ko man dong, dinaa ko def man dong. Doo dem Sénégal, kenn du ko jiitee noonu. Ñett yi moo ñu sonal: maa ko mën man dong, maa ko sañ man dong, maa koy def man dong. Te gis nga li ci gën a garaaw, dañ lay jay ngay gën a dem, ñoom ña lay jay ñoo lay digal, parce que dañuy taxaw ne woy dauphin la, dauphin la ci politique, génie la ci politique. Mais politique du da ngay am ñuy takk der, ay police wala gendarme yoo xamante ni boo nee maate leen ñi ñu maate leen, ah, boo joxoñee ñu def. Pape Alé Niang daf koy faral di wax, du koo xamante ni moom bu toogee danaan nañ xalaat lii ñu tëralandoo, déedéet, danaan def leen ko, def leen lii, lii laa bëgg, def leen ko.
Mais bu boobaa est-ce que dina tabb gouvernement kon? Ku tabb gouvernement kon, nga yéene pour waxtaanee.
mooy li ma la wax mais li ma la wax Mais li ma la wax dellu si na. Waxtaan moom bloqué nañ ko moom. Balaa waxtaan moom, ñaata yoon la opposition bi dem palais? Man damay dégg ñenn ñi naan waaw, ñu ngi doon séentu ci moom mu def dialogue entre l'opposition. Non, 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 loolu weesu na. Fi mu ne rythme bii ñuy doxee, benn kenn ci ñoom mënat moom mooy am sensu reculer ci lu mu doon def, jàmm ne ñooy. Mais opposition bi fi ñu toll nii, non, dootuñu dellu gannaaw. Ay dem di wuyu ji palais, ñu naan leen ay gauche ak droite, di leen tegal ay mbaxala kii maa fe nu ñu ko tuddee ti maa fe domada.
Bu ko askan wi jaree nag?
Non, askan wi la, askan wi message bi ñu joxe du loolu.
Lu mu?
Na gis nga ñuy wax, nañu seetaan li ñuy wax. Am na loo xamante ni saaga askan wi la. Askan wi message bi ñu joxe mooy ni doy na, def nga fi deux mandats, pare nga, takkal say bagage ci 12, 15 mois yi, xam nga lu ñu soxla. Keneen ku ñëw te kooku nag askan wi président Ousmane Sonko lañ ci soxla. Mais leer na, wax nañ lu leer, beneen message amu fi. Leneen loo ciy jéem jaar gauche droite mooy bëgg a xaar ba Yàlla Liñ naan am na ñu koy waxee ci olof, bu Yàlla rëddee nga effacé ko, mu rëddaat nga effacé ko. Balaa muy rëddaat da lay effacé ba pare soog a rëddaat.
D'accord.
Yàlla bu mu egg foofu nag. Yàlla na comprendre jaare fa ñi doon wax naan démb dañ ko doon séentu mu xëy ne damay démissionné, man bokk naa ci. Bàyyi naa wala bokk du ma bu démissionné wul sax ne man pare naa ci troisième candidature, waxuma troisième mandat.
Mais
Troisième mandat moom du am. Troisième candidature pare naa ci.
Mosu fi wax discours bu demee noonu ne yéenay nekk di wax, mais ñaar laa fi amoon, am naa ko fi, bu jeexee jeex na.
Waaw, xam nga.
Loolu doyul wala?
Déedéet, doyul, doyul, parce que lam ca teg moo tax doyul.
Nii oui nii non.
Non, waxuma nii, benn ngi noonu, boobu premier, boobu deuxième la. Mais bu Abdou Khadre demee ci plateau yi, ñu ne ko ndax Macky, président Macky war na def troisième mandat, mu ne ah kañ, wala muy layam layami, kenn du wax Abdou Khadre dara. Waaye boo demee ci plateau ñu ne la war na koo def, nga ni non, waru ko def, mais fa nga toog balaa ngay génn ci plateau bi lañ lay sanctionné.
Mais am na lu jiitu loolu aussi ci lu mu waxoon.
Mooy oui ou non.
Non, mooy nee na bu fekkee ne dama ne damay def, bu boobaa du ñu liggéey, bu ma nee defuñu sama biir parti. Kon kenn du amati jàmm.
Mais Abdou Khadre, ñàkk liggéey bi ci moom la dépend, moom la moo bloqué lépp. 9 mois ñu ngi xaar mu defar gouvernement. Kon kooku bu mu taxawati ne su ma nee oui du ñu liggéey, su ma nee non du ñu liggéey, mais lii tax ñuy liggéey. Mais un président boo xamante ni jox nañ la lépp, jox nañ la lépp, lépp lañ la jëlal, xëccoowuñu ak yow dara, mais fexeel yow, fexeel ba sa oui ak sa non jarul sax nga koy wax, nit ñi ñoo koy def lecture ci sa xar kanam. Loolu mooy njiit.
D'accord, mais yaakaar quand même, au-delà de tout, imam, objectivement, est-ce que yaakaar warul mën a am? Sànq wax naa la ko ne Amadou Ba nekkoon na ministre de l'économie et des finances, tey mu am beaucoup d'enjeux économiques, wax nañu ne dañu vont travailler dans le fast track.
Yow, question bi yaa ngi koy tontu sa bopp sax. Amadou Ba du gan, du jóge ci kaw asamaan wàcc fi.
Mais am na beaucoup de choses qui se sont passées, hein.
Waa mani.
Ay réorientation yu ñu amal, et cetera.
Mani loolu yaa koy wax rek. Yaa koy wax rek, yaa koy wax, mais dara changé wu fi. Dara lu fi sotti, lu fi sotti nañ ma ko wax. Man maa ngi seetaan benn vidéo président Ousmane Sonko bi muy voté, bi ñuy voté, suma juumul, budget 2000 xawma lan, Amadou Ba toog, mais dama rus li mu ko doon tegal, dama rus. Mais même personne moo ñëwaat, moo fi nekkaat, te dañu dem ba ñàkk pexe, te ñàkk pexe nag pexe la.
Jàppoon ne tiré nañu des leçons ci li nga xam ne jot na xew yëpp.
Leçon ku ko tiré doo def li nga def bërki dem ba assemblée. Leçon ku ko tiré doo, non, am na yoo xamante ni Abdou Khadre, bu ñu ci sori, tiré wuñ benn leçon.
D'accord. D'accord, dañuy dugg, dañuy profiter de l'occasion puisque abordé nga ko, ñu dugg ci li nga xam ne moo xewoon justement à l'Assemblée nationale ak coow bi nga xam ne doxoon na diggante opposition pouvoir. D'abord sur la forme, li ñu gis ci bët, jàngat bi nga ci da nga koy ñaawlu wala?
Rafetlu.
Ah bon?
Waaw, rafetlu.
Imam, loolu rafetul si image bi.
Non. Non, li nga dama bëgg sax nga répété waat imam boobu, rafetlu. Waaw, jazaa'u sayyi'a sayyi'atun mislaha. Abdou Khadre, tey man am na dem ba ci biir assemblée nga woo ay takk der, buñ doon ñaar wala ñett sax ñëw neutraliser député yi, nga ni waaw, mais armée nga woo teg ñuy maate député yi di leen bëmax. Am na benn takk der boo xamante ni dafa ñëw honorable député Barthélemy mu ngi def nii loxoom fi ñuy waxee, taxaw di xaar. Mais lan la wax Barthélemy ba Barthélemy wàcc? Est-ce que bu ko waxoon safaan, Barthélemy dana wàcc foofu? Et est-ce que lim ko wax ba tax Barthélemy wàcc, loola jëfe na ko en tant que kuy takk der?
Lu mu ko wax?
Nañ ko laaj, delluwaatal ci vidéo bi nga xool. Donc am na loo xamante ni beneen bi ci des mooy yow da nga ñëw bu ñu wax la nga fexe ba jàmm am, mais ki ñëw woo la na la wax lu tax mu woote, mais bu mu la wax nañu def forcing, nga def forcing. Li ñu def keroog tuddewuñ ko lenn lu dul maate nañu député yi, gàccal nañ leen, xotti nañ seen orma ba pare def voté bu leen neex. Mais Abdou Khadre, nan ngay mën a taxawee ay enveloppe ñu nekk ñaata candidat? Quatre ou trois candidats. Barthélémy Toye Dias, seen candidat boobu ñu teg foofu ak Ahmed Aïdara, Ak ki sant Thiam, Lamine Thiam.
Lamine Thiam.
Mais ci enveloppe yi gisoo ca bulletin wala turu Barthélemy Toye Dias.
Si ñetti enveloppe.
Ñe gisoo ci benn. Waaw, loolu askan wi lan moo tax bi Barth di wax naan man dama yorul jikkoy naafeq. Xam nga jikkoy naafeq mooy lan? Di gis dëgg te doo non.
Doo ci wax.
Mais Abdou Khadre, ñun nañu may nit ñi jàmm. Xam nga la ñu nekkee woon assemblée keroog. Loolu la leen askan wi sant, loolu la leen askan wi yónni. Ful la mooy jaay Dakar bu ngeen ko deful. Mais fan ngeen teg waa jooju sant Ngom? Yéen ñii seetaan, waa ji sant Ngom, fan la ñu teg muy taxaw ci biir assemblée bi di fi defulewu, di def n'importe quoi, comme si que baayam la wala yaayam? Tudduñu loolu. Fan ngeen teg ndaw si sant Jaawa, Aïda Sow la xawma? Fan la ñu teg moom du président, dañ ko fa tegoon jëmmal ko noonu, muy wooy taxaw, mais def lu ko neex ba pare woo ay takk der ñu ñëw. Loola presse bi waxuñu ko. Xam nga presse bi lu ñu wax? Barthélemy mu jël micro. Beneen bi ci des, Cheikh Seck dépassé fa ay baayu député, dépassé fa ay baayu nu ñu koy tuddee ci ay baayu maire, dépassé fa cour fi ñu nekk ci biir assemblée bi, mu def loo xamante ni yoon sax mayu ko ko. Léegi ñu taxaw ne nañ ko seetaan mu wax ba géex, saaga bàyyi jàmbur ci biir assemblée, ñu ne nañ ko seetaan, jël micro sax tuuti na ci. Beneen bi ci des, vote dafa war a jaar yoon. Yow taxaw nga ni Mimi Touré moo la joxal, moo la defal procuration. Balaa dara xew, benn sàcc def nga ko mu jàll, ñu bàyyi. Muy premier jour bi. Ñu ci guddi gi bi ñu toogee, Mimi posté ci Facebook ne santu ko ko. Wax ja mënul jeex, mënu fa woon a yem. Nga xëyaat suba di xëccuwaat loolu. Loola binduñu ko ci presse bi, xasuñu ñooña. Léegi kan la ñuy xas? Barthélemy Toye Dias, parce que dafa dem fekk kuy saaga bàyyu député, mu foqat ci micro bi. Te balaa mu koy def, wax na ak présidente bi, am par discipline nañu génne vidéo yi. Wax na ak présidente bi. Lu tax présidente bi jëlul ay mesures am? Secrétaire bi delloo nag moom, wax na ak présidente bi ne ko li ngay doxal teguwul ci yoon, parce que ñii bu ñu amee seen en temps d'antenne, en temps parole, nga leen di pamti pamte, bu waa APR ñëwee nga leen di bàyyi ñuy wax ba géex. Mais loolu taxul ñu jaar fa ñu war a jaar. Li ñu gisoon rek mooy nañu fexe rek ba tey kee nga xamante ni moom la ñu jël, nañ ko tegal, nañ ko yëkkati, raxas ko ba mu set, sangu ko, sañseel ko, teg ko ci fauteuil bi, ñu def li nga xamante ni moom la ñu sant.
D'accord.
Mais defuñu li leen askan wi sant. Léegi nag, la Barthélemy def mu ngi ci dëgg, la nu ñu koy tuddee ci Guy Marius Sagna def mu ngi ci dëgg. Xam nga buñ naan.
Waxoo ci benn par
Mani non du, mais am na loo xamante ni tey position bi li sant Ngom toogee woon, lu la wóoroon ni mënul jóg ni jël enveloppe bi na ko matan di dugal ko ci biir kii bi. Man am na benn enveloppe boo xamante ni vote docteur Malick Diop, nañ delloowaat vidéo yi, voté na ko fa. Te booba ñu ngi wax naan na génne ki mu doon voté moom docteur Malick Diop. Nañu delloowaat ci vidéo yi, ki mu doon voté dañu ne dafa am procuration bu mu ko defal, mais génnewuñ procuration. Balaa ñu koy génne, docteur Malick dugal na enveloppe bi ci biir urne bi. Loola nag la Guy Marius Sagna di daw, mooy yëkkati mbir ma au lieu muy dem di taxaw foofu ñuy wooye ay gendarmerie wala ñu naan yéen taisez-vous, asseyez-vous, mu dem yëkkati kees gi ndànk teg ko fële. Bu ñu réglé problème bi, ñu réglé problème mu li sant Ngom ba pare, mais indiwaat nañ kees gi, ñu continuer mbir mi na mbir mi jeex.
D'accord, mais li fa xew, imam, ni ñu koy gisee ci image yi, dafa amoon yaakaar boo xam ne dafa tasoon ci 13e législature bi. Mais fii li ci gën a doy waar mooy dès le premier jour ba sénégalais yu bëri ne seen yaakaar tas na ci ñi nga xam ne amoon nañu yaakaar ci ñoom.
Est-ce que amul lu muy léegi Abdou Khadre, Abdou Khadre, sénégalais yooyu dama bëgg ñu wax ma ban yaakaar. Ban yaakaar Non, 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 Abdou Khadre, Abdou Khadre, bu fekkee ni sénégalais yi dañu am yaakaaru ne sàcc nañ leen ay élection législative, ah, jël ne am nañ 83, ñun am nañ 82, defoon nañ leen ko ca assemblée bu njëkk ba, ñu maape leen, kenn du wax, parce que ñoo amoon majorité, lu leen neex la ñuy def, du ñu taxaw, bu ñu taxawee ñu ne nañ voté.
bi ñu amoon ci opposition?
Mais Abdou Khadre, question bi jar a posé mooy lu tax bërki démb bi ñu nekkee assemblée réglé wuñ problème bi ci 10 minutes?
Beneen bi ci des, question bi ñu war a poser: lan moo tax ñu naj temps bi de 8 heures? Man bi may dem, maa ngi dem ay su ma juumul 7 heures xuma 6 heures laa jóg. Bi may génn bay tolloog côté hôtel boobu, damay bañ a tudd tur pour publicité, côté Soumbédioune, ci lañ ma wax ne ma 3h30 la salle bi fees. Ma wàññi ko dem, ma wàññee ko dem. Abdou Khadre, askan wi dañoo tànnoon député yi nga xamante ni ñoo bokk ci coalition wàll Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu, ne leen bu ngeen demee na ngeen fa nekkal askan wi. Askan wi nag mer nañ ba tollu fii, na ngeen fexe ba sàcc gañ leen daan sàcc. Message boobu lañ joxe. Ah, na ngeen fexe ba noot gi ñu leen daan noot, bafu gi ñu leen daan bafu, na ngeen am seen fulla ak seen fayda.
Moo taxoon xëccoo bi tar.
Ah way, xëccoo bi loolu la woon. Xëccoo bi, ku ko attee neneen lu dul loolu, da ngaa def li Barthélemy wax rek. Da nga
Est-ce que war nañ dem ba ci di am ay saccage ak yenn image yi nga xam ne peut-être?
Mais loolu moom du ma ni mook assemblée ñoo aadawu, waaye mais benn lam du yëngatu. Abdou Khadre, benn lam du yëngatu. Est-ce que ñoom dañu toogoon nii rek ñu leen di sànni ay bouteilles? Même bu fekkee ni seeni député ci li ñu wax nee nañu yaru nañu, mais gis nga yaru googu, Abdou Khadre, li lalu ci biir, suñ la ko doon wax wala ñu tekki la ko, da ngay jàpp sa gémmiñ. Bëri na ku fa toogoon. Gis nga bu vote yi jaaroon yoon, du ñu gis biddiw. Bu vote bi jaaroon yoon, ñu ñëw rek taxaw ne bi gën a neex sax mooy dañu waroon a indi urne boo xam kii boo xamante ni kees goo xamante ni dafa transparent, ñu teg ko.
Da nga bëgg wax ne mënoon na am waa
Waaye ma ni la, déglu ma, li may wax boo amoon rek yuuxu jib fuñ ko foogewuloon. Xam nañ ko la tax ñu jël seeni député fanaan ak ñoom hôtel 3 jours. Xam nañ liy xew. Gis nga bu ñu tegoon urne, bu ñu tegoon kees goo xamante ni dafa transparent, quatre candidats yi, kenn ku nekk ñu ne la sa bulletin ngi nii, ban nga def choix. Barth ne vert la choisir, seen candidat bi ne marron la choisir, Ahmed Aïdara ne mauve la choisir, kenn bleu wala jaune la choisir. Ñu ne ay co nañu voté, mbañ gàcce gaa nga ne dugg leen, ku dugg na dugal enveloppe am. Waat naa ci alquran ne balaa muy mat 30 minutes ñu installé Barthélémy Dias. Loolu man maa la ko wax, ñu installé candidat Yewwi Askan Wi. Mais loolu lañ xam ca fa ñu nekkoon ca hôtel ba, loolu lañ xam bien avant. Moo tax ni ñu doxale, ñu doxale ko pour loolu bañ a nekk sabotage bi. Léegi nag ñu jël ko lépp nag xëpp ko opposition, parce que li ñuy wax dañ naan non, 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 quatre candidats, Barth mënu ci doon, nuñ koy tuddeeti, Barth mënu ci doon, mënu ci gagné parce que Ahmed Aïdara ngi fee, Lamine Thiam nga fee, beneen candidat bu ma nga fa.
Maanaam opposition bu
Mais dama ni la, Abdou Khadre, ci lu ma leer ci li ma lay wax ni, bu ñu jaarale woon carte gi yoon, 30 minutes ñu ñibbisi.
Yan preuve nga ñu mën a jox ne peut-être waa Benno doon nañu war a voter pour opposition bi?
Preuve Mais benn ngi nii.
Parce que loolu rek moo mën a am de.
Naka la Mimi Touré di jógee jëw ba biir assemblée, ñu koy soog a yëgal ne ko nekkoo suñu candidat? Te nga yaakaar ne moom Mimi Touré moom cundum la, benn député la bu ànd ak boppam moom dong. Mais boo ko yaakaaree, nax nga sa bopp. Am na ñoo xamante ni ci seen biir ñoom, nomination bii ñu jox, ni ñu koy tuddeeti, Amadou Ba, neexu leen.
Amadou Mame Diop.
Waxuma Amadou Mame Diop. Jël na naa Amadou Mame Diop bii ñu nommé premier ministre, Abdoulaye kii Amadou Ba, neexu leen. Te loolu naroon nañ ko faj ci biir assemblée. Waxuma la nag ak Amadou Mame Diop bi ñu jël teg ko, te mu nekk loo xamante ni bett nañu bëri ci ñoom.
Jàpp nga ne élection bu légal la?
Ah.
Jàpp nga ne élection bu légal la?
Man li ma jaaxal mooy fi ma toogee di xalaataat mooy fi Mimi Touré ne joxuma procuration, nu ñu koy tuddee ti ki sant Ngom.
Farba Ngom.
Ah, loolu nag bu amee, yaakaar naa am na lu ci yoon wax. Beneen bi ci des, forcing la ñu def. Lan la ci loi bi wax? Mais réew moo xamante ni nag tey nee naa leen bu ngeen defee ay, bu ngeen woowee UC mu def constat, dañ dem yóbbu ko ci yoon. Mais ñoom ñoo fi teg waa ñooñu, du mujj fenn. Léegi nag li ci des nag mooy xamal leen ni la woon woon ni na, la woon woon ni na, mënatuñu def lu mel ne lañ daan def. Loolu nag bokk na ci li bett président Macky Sall. Moo tax discours am bi démb, boo ko seetee, la yusminu wala yughni min shay, mënoo ci jëlee dara.
D'accord, mais imam, bu ñu delloo Ci Assemblée nationale, est-ce que mënuñu jàpp ne opposition bi dafa échoué, ah, gannaaw ay forcing yu bëri yoo xam ne?